قد وجب لنا من خدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا من خدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barki Borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di leen balu àq te di leen bal àq, di jiital ci sunu nuyoo ak sunu ziyaara ku tedd ki Cheikh Sidil Muxtaar, xalif général kullu murit, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Ñaanal yi tamit kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, xalif généraux yi nekk ci réew mi, ñaanal mboolem jullit, mboolem téléspectateur yi nga xamante ñoo ñuy seetaan, rawatina ñi nga xamante ni ñoo baaxoo di ànd ak ñun ci jataay bi nga xamante ni moom la ñu duppee Almouridiya. Almouridiya nag di jataayub xam-xam boo xamante ne ci waxtaane lépp lool yitteel na yoon wi, yitteel diine yi lislaam. Xam ngeen ni nag ni ki dibéer bi ñu weesu tàmbali woon nañu ab jataay boo xamante ni dañu ci ànd ak suñu xarit, suñu wayjur, Serigne Abibou Mbaye. Serigne Abibou Mbaye di technicien ci aéronautique, waaye tamit di koo xamante ni dafa gëstu jëm ci wàllu alquranul karim, def ci lu yaatu loo xamante ni moom la ñu fas yéene diiru weeru koor wi ñu ànd ak moom ci dibeer ju jot waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu alquranul karim. Gis ngeen ni nga xamante ni noonu la ñu waxtaanee ak moom dibeer ji weesu, te mu indi ci lu bare bare lu jëm ci science, muy xam-xam bi nga xamante ni moom la suñu borom dëxëñ ci biir alquranul karim. Tey tamit rek foofu la ñuy ànd ak moom wéy xuusaat ci biir loolu nga xamante ni moom mooy xam-xam yi nekk ci biir alquranul karim, te ñu duppee ko la science dans le Saint Coran. Kon nag sëriñ Abibou, dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi, ñu doog a dugg ci waxtaan wi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu comme ni ko sëñ ji bi waxee rek, di leen ndokkeel ci weer wi, weer wu tedd wi. Tey di sunu ñaareelu émission boo xam ni dañu bëgg a waxtaan ak askan wi ci langue bii nga xam ni moom la ñuy wax ci Sénégal, muy wolof. Waaye bala may xuus foofu, damay wax sëñ bi, yow dama laa yërëm, parce que dañoo commencé dugg ci loo xam ni kenn gëmu ko, kenn gëmul ni mën na nekk. Kon ñi nga xam ni ñu ngi socc seeni bëñ, Yàlla bu nu am ndam. Yal na Yàlla aussi leeral sunu bopp, leeral sunu làmmiñ, ba li nuy wax mën a dugg ci boppu nit ñi. Li ci des it, maa ngi gërëm nag télévision bi, parce que moom télévision canal de communication la. Te képp koo xam ne dafa am xam-xam boo xam ne da nga ko war a wax, bi ci gën a gaaw mooy télévision. Kon ki nga xam ne moo yëkkati télévision ni ma waxal ci xam-xam mu alxuraan, mënuñu ko fay. Kon yal nañu ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin, amiin. Ok, ñun nag xam naa ni comme anecdote bi ma lay wax rek, dafa am waxtaan boo xamante ni dafa séqoon ci ñaari philosophe arabe, su ma juumut Ibn Taymiya la ak Ibn Arabi. Bi ñuy waxtaan, kii ne ko kii jógee Maghreb bëgg ñu jàngal wàllu diine wala gën ñu cee xam. Mu ni ko man li ma yëtteel mooy la lumière. Lumière bi, que mu jóge Orient, que mu jóge Occident, ñun lumière moo ñu yitteel. Yaakaar naa Télé Touba TV tamit foofu la taxawee, mooy lumière bi ak xam-xam bi moo ñu yitteel, que mu jógee Orient, que mu jógee Occident, Soudan ak bii daal du mu ci mën a doon. L'essentiel que mooy na doon xam-xam boo xamante ni téléspectateurs yi ñu ñuy seetaan nañu ci gëstu. Te Li wolof di wax naan wuy balaa am njëriñ dañ koo toj. Kon nag nañ ko toj rek dugg ak yow ci biir. Waaye nag xam naa ne am na tuuti lu ma ci jaaxal. Ndax bu ñu waxee ni alxuraan, comme ni nga ko waxee ci émission bi passé, wax nga ni ñi nga xamante ni ñoo jàngi woon nasaraan xëy na taxul ñu yitteel la lool, ña jàngi woon arab it xëy na taxul ñu yitteel la, waaye ñii nga xamante ni ñoo jàng jàngub mag ñi, te mag ñi jël science bi nekk ci alxuraan codé ko, am fuñ ko denc, ñooñu nga bëgg a waxtaanal ba joxañ leen ni leen li mag ñi yoroon xam-xam yépp mi ngi ñu dëxëñ ci biir alxuraanul karim denc ko. Waaye ci loolu ñoo xamante ni xëy na amuñu civilisation, wala bokk si ni ko tubaab di tuddee civilisation, mooy muy bind di calculer di am ay chiffres ki adat. Loolu wolof amu ko, amul sax làkk woo xamante ne tënk nañ ko ba bindandoo ko ñëpp d'accord ci. Ñooñu nan la ñu mën a coder benn yëf denc ko, ak bu ñu koy décoder ci ban langue lañ koy décoder boo xamante ni ñëpp daañ ko déggandoo?
Waaw, jërëjëf. Wax nga ma tey lu ma neex nag, loo xam ne mën naa ci waxtaan. Parce que comme ni ma ko waxee rek, ci langue wolof laa koy waxe. Waaye bu ma nee wolof, parce que ñu baree bari ci Sénégal dégg nañ ko. Bu ma nee wolof it, bu nu koy wax te bëgg leen a ñaax ne ñoom ci seen bopp am na loo xam ne dañ ko war a mën a yëkkati. Ñaar yi fi Yàlla bàyyeegum la ñuy utiliser. Bii mooy alxuraan bi, langue arabe, bii di science bi ci tubaab. Ñoom ñaar ñépp dañ leen di utiliser, delloowaat leen ci wolof. Ci wolof gi moom laay wax ak yéen. Man du ma wax ak yéen nii arabe nii français, wolof rek laay wax ak yéen. Waaye dama bëgg a wax ni alxuraan bii nga xam ne dañ ko bind ni Yàlla ni fàttewu ci dara, dañ ko wax ci làngu arab, waaye taxul nang nu destiné ko arab yi. Dafa am loo xam ne dañ ko doon denc ko ci kàllaama arab. Mu mel ni rekk bu fekkoon ne da nga gis benn dex boo xam ne day wal, nga jël, nga bëgg nga am sa jën wu ndaw, wut sa kees dugal ko ci biir kii bi, ndox mi day wal di dundalaale jën wi. Mais bés bu la neexee boo yëkkatee jën wi rek, nekkatul ci biir fleuve bi. Pourtant fleuve bi day continuer wal. Moo tax noonu la alxuraan dañu ko tënk ci kàllaama arab, wutal ko nag ay hudud, fa mu commencé fa mu yem, mooy un vocabulaire bien déterminé lañ ko waxee. Mais la langue arabe classique mu ngi continuer évoluer. Moo tax contestation yi bari. Kon alxuraan bii nga xam ne moom la ñuy waxtaane mooy waxi arab la, mais dañ ko dëj. Waxi français ji ñun dañu ko jàngal. Dinañu de bu ñu demee ba ca kanam da ngay gis ni waxu benn benn tànk la. Mooy nin ko bindee araf yi A B C D E F G, boo ci jël noonu nu ko waxee rekk la amee, mooy mbindin bi rek. Li nu ci bind it mënoo ko changer ci benn boor, parce que bu ma nee je suis malade, dama feebar, ma feebar, dama feebar rekk lay kii. Tandis que arabe bi ba nu koy denc, araf bu ci nekk dafa am ñetti taxawukaay, ni nu koy binde ak ni nu koy waxe ak ni nu koy woññee. Kooku dinañ ci ñëw. Moo tax looloo tax ma jóg. Mais lii may gën a yitteel na ma maintenant mooy ñépp d'accord nañ ci àddina ne amul benn dëkk wala benn race wala benn civilisation boo xam ne da nga koy da mën nga ko am te doo ko wax ci langue bi nga nàmp. Kon ñun Afrique ñi ñu ngi jël langue tubaab yi di ko waxe, wala nuy jël langue naar yi di ko waxe, moo nu tardeel ba léegi nii. Waaye nan la ñuy fexee ba boolewaat ñaar yooyu yëpp, dugalaat ko ci sunu bos? Kii li mu am nu man ko wax, kii li mu mën a li mu yore ñu mën ko wax, boole ko muy civilisation bi nga xam ni moom laay wax ni Afrique yëpp a ngi koy xaar. Waaye Loolu pour nu mën a ko comprendre, may wax ci Afrique, mooy wax ci kàllaama wolof, il faut ma wut départ boo xam ne nit ñi dañuy mën a ànd ak man. Te départ boobu pour ma man ko am, dafay am lu ñuy dundandoo ñun ñépp. Nu départ foofu di àndandoo, ngeen may mën a suivre, nu di ma suivre ba nu yóbbu leen fa mag ña nekkoon bu njëkk. Kon sunu départ bi nuy def 1912 lañ koy, 2012 lañ koy déparé. Xam nga 2012 dañu am nawet boo xam ne bu xawoon a doy waar la, mu am inondation bu garaaw a garaaw a garaaw. Nord Foire boobu ndox mi wal di gas yoon wi. Am na kër yoo xam ne ay oto yoo xam ne dugg nañ foo xam ne dañ la naan nan la mën a kii nii. Bu fekkee ni yéen na nga koy fàttaliku ci ndox mi ni muy wale ci yoonam, suuf si bi mu ko yóbboo nu gis fa ay pot, ay ndaak, ay jumtuwaay yoo xam ne da suuf si kii taw bee ko feeñal. Ñu jël yooyu mooy xandeer yi yóbbu ko carbone 14, nu ni la biñ ko fi suulee ak léegi 10 000 at la. Kon depuis 10 000 at nit a ngi ci biir fii ci Sénégal. Kon ñu itam danoo bëgg a commencer yéen ñu foofu, nu deltu ginnaaw 10 000 at, wax leen li xew fii yépp. Waaye kon nit man na kii li muy wax fan la ko wékk. Comme Yàlla daf ni ci alxuraan maa faratnaa fil kitaab min shay, dañuy awaat ci alxuraan deltu ginnaaw ba foofa won leen ni bu fekkee ni du seeni maam yit sorewul seeni maam. Mais pour nu mën a wax ci alxuraan ci dëkk boo xam ne ay xaafis rek a fi ne, te comme ni ma la ko waxoon ni la man xulaa ons bi rabbi naas xulaa ons bi rabbi fallax rek laa yem. Il faut nu teg benn langage boo xam ni ci la ñuy wax ak nit ñi. Science bi nga xam ni moom laay indi it, damay wax ni jànguma boobu jàng, man métier laa jàng, mais jàngu philosophie dem université mën a tëral ñépp ciy wax te doo jëf dara. Man awewuma foofu. Yàlla daf ma awale ci liggéey. Foofu it ba ma fa awee, Yàlla dafa def may liggéey ci avion. Mu li nga xam ne moom laa doon jàng yépp, bi ma ñëwee waat ci alxuraan di ko jàng, commencé ko calculer, damay gis ni calcul yu bari dafa mel ni benn la rek, ni mel ni ña doon defar avion dañ doon xool alxuraan di ko defaraat, di ko appliquer. À partir de ce moment là laa ni nag kon may itam damay sóobu ci yoon wi. Ba may sóobu ci yoon wi dañ ne dof na, waaye li tubaab bi wax naan mbëggeel dëgg dëgg dëgg, ki ko mën a xam mooy ki ko dund. Ne connaît l'amour ardent que celui qui l'a vécu. Olof Njaay ni mbëggeel bu ci rangooñ tuuroo ja sago jeex na. Kon man bi ma ci duggee, la ma amoon ci àddina na ma daan dunde yépp laa teg fële, amatuma nag nawle, waaye dafay am loo xam ne daf la koy jaral. Foofu laa xuus ba mën a wëlbatiku taxaw fii ni leen benn jullit yépp 2 milliards lañu ci kaw suuf, ñépp a ngi xaar xam-xam bi nga xam ne pourtant ñoo ko jokkalante woon ba mu egg ca tubaab ya te ñoom xamatuñu ko. Muy benn. Ñaareel bi ma ne nit ki nga xam ne mooy nit ku ñuul ki tëdd di nelaw, tubaab bi ni xamul dara, Naar bi ne xamul dara. Nu won leen ni la mu liggéeyoon yëpp daf ko defar ba pare teg ko, jox kii, sëf kii, sëf kii, tëdd di nelaw. Kon bu yewwu jotee, bu nu tegee udóot yi rek, Yàlla dina def ci nopp nit ñi nu dégg ko déggin boo xam ni dina wëlbati ko waat joxaat civilisation fa mu war a mën a egg. Kooku mooy li nga xam ne moo tax ma engagé ci yoon wi. Waaye pour réussir tentative boobu, il faut nu waxtaan ak nit ñi ci situation actuelle bi. Situation actuelle mooy direction de l'humain kii ni ñuy dunde nii amul direction.
Dañoo dispersé.
Dama ne boo jëlee tubaab bi ak li muy découvrir ak yi nu ciy def yépp, amul but, amul projet boo xam ne daf ni lii laa bëgg a am, fële laa bëgg a egg. Mu ngi def ay découverte rek di dem, waaye fu mu ko jëmee xamu ko. Moom daal xam-xam bu ñëwee ñu ngi ciy def ay affaire, waaye fan lañ ko jëmee xamu ko. Lan la ñu bëgg a def it, comme que gis nañ ni nii la ñëpp di dunde, ñoom nu nekk ci kaw bëgguñu kenn du jóg. Waaye boo leen laajee but dëgg dëgg dëggu àddina, xamuñu ko. Nga ñëw ci diine. Diine bii nga xam ne moom la ñu yore te Alxuraan indil nu ko, yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muy Alxuraan. Mais Alxuraan yi dan ci naan dañu lay raconter histoire u ñëpp njëkkoon a ne. Kon dañu jël benn dëkk boo xam ni muy Arabie Saoudite, kenn daawu fa aw, kenn nekku fa, xamuñu woon dara, ñoo gënoon a tardé ci àddina. Nu génne fa yonent bi, 23 at ñu raw ci àddina bi. Mu génne àddina 70 at après wala 100 at après, occupé nañu presque àddina bi yépp ba dem Europe. Waaye bu fekkee ni da nga xool ci Alxuraan yëpp, Yàlla daf ne dafay bind kuutaayam ci kaw àddina. Kiy remplacer Yàlla ci kaw àddina, waaye war nga xam ne àjjana du dara ci moom. Waay dafa mel ni àjjana kon sucette la rek. Mu mel ni yow sa doom nga toog par exemple di jaamu Yàlla, sa sët dikk di la sonal, nga am ay tàngal di leen ko jox pour nu dem. Waaye nit dëgg dëgg dëgg, fonction ci àddina mooy mu remplacer Yàlla ci kaw suuf. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw ci Alxuraan. Kon bu fekkee ne diine ji lim nuy promettre mooy ku def lu baax dem àjjana, ku def lu bon dem safara, kii moom dafay def ay découverte am rek ba pare wëlbatiku ni sama découverte yii dama leen ciy noot. Ñun ñi nga xam ni ñun amuñu dara, nekkunu dara, te nu ngi tuddoon di nelaw, nan la ñuy def ba jóg?
Waaw, xam nga man nag loolu mooy loolu toujours laa munut a dégg daal. Xam nga nit kuy nelaw, kee jóg na ba yàgg di dem, nga xam ne pratiquement ni nga waxee découverte yi ci àdduna bi yëpp ñoom ñoo ko découvrir. Nga ne nag nit ku ñuul moom mi ngi tëdd di nelaw, te bu jógee dina leen romb. Te gisaguñu benn prédisposition wala benn jumtuwaay bu taxaw boo xamante ni da nga xam naa sax sama xel am na lu mu dem. Koo xam ne dégg naa dafa laaj benn kilifa ni ko ndax ñun daañu jot tubaab yi, mu ne ko li des ci àdduna de xaju fi, tellement que dañ ñoo devancé. Waaw.
Waaw, xam nga kooku ñi nga xam ne dañuy jël diine rekk di ko dunde la. Waaye dama am benn xale boo xam ni ku tafu ci man la. Jàng ba da nekk ci laboratoire yi en France. Ñibbisi. Bi mu taseeg man presque bàyyi na yëpp, defatul dara. Mu ngi tudd Ablaye Ndiaye.
Waaw, xam naa ko, c'est un mathématicien.
Waaw.
Waaw.
Bi nu nekkee di liggéey maa ngi moom, di liggéey maa ngi moom ba ci yàgg nu découvrir ci ni xam-xam science bi bii tubaab yi utiliser. Danoo demal, xam nga ñoom bi mu ay buur a nekkoon Europe, en France.
Bi nu demee ba gis ni ñooñu dañ daan exagérer, dañ leen a rey, daal di def li ñuy tudde la Révolution française en 1799. Bi nga xamee ni nag léegi taxawal nañu république, nu constaté it ni jënd ak jaay mi dafa sooxe. Lu tax? Parce que tey bu fekkoon ne da nga dem biir Dakar nga fay jënd par exemple dara, ak nga dem Pikine di ko fa jënd, ak nga dem Tëngéej di ko fa jënd, da ngay gis dafay wuutee, parce que ku nekk da nga yore no say nattukaayu bopp yu warul. Ñu ni bala nuy mën a teg civilisation, d'abord dañuy fexe ba d'accord ci benn affaire, mooy ni nuy binde wala ni nuy natte yépp, nu d'accord ci. Nu def benn assemblée constituante en 1790, ci la nu tege nattukaay yi mètre, kilo, litre ak yooyu. Depuis dëkk nit ñi commencé mën a déggoo ci jënd meeg jaay, ba nga xam ne boo jógee par exemple Sénégal nga dem Burkina Faso wala nga dem feneen, buñ la nee kilo, kilo, kilo rek la. Kooku ñoom ñoo ko def. Mais la situation actuelle bii nga xam ne moom la ñu yore day dow ci ñaari tànk: bii di diine, bii di science. Mais gis nañu, xam nañ ni diine ji moo jëkk, moo dem a dem a dem ba Europe, mu goqi li nekkoon ci biiram, muy élément de science yi, mu jox leen ko, ñoom ñu commencé seen science. Kon mën nañu wax ne ñaari tànk yi benn rekk la. Waaye comme que ñii bi nu eggee jël ñële ñële, laaju nu leen li ngeen nu jox lan la ak nan lañ koy liggéeyee, dañu ko gis rek jël ko rek commencé ci liggéey. Man nanu ko man na am nañ ci résultat, waaye xëy na mënoon na nekk neneen bu fekkoon ne dañu laaj nan lañ koy utiliser. Kon da ngay gis ni diine ci bind lay nekk, moo tax nu tudde la religion du livre. Bu nu waxee kitaab rek, kon mooy bind, dañ koy bind, kon ci araf la taxaw. Science bi taxaw ci ay natt. Kon boonu tant que boolewunu ñaar yi, doo am benn bi. Or bii, comme ni ma ko waxoon ci ñaari xam-xam yi nga xam ne moo am ci nit, bii di demee xol, bii di demee xel, dan la ni science bii tubaab bi def moom xel rek lay demee. Moo tax ñoom lépp loo xam ne gisuñu ko wala seen xel mënu ko jàpp, dañuy bañ. Moom la ñuy wax cartésianisme. Tandis que diine yëg-yëg la. Dangay jaamu Yàlla, dafa am ay façon jaamu Yàlla yu nu teg, jox la ay règle ak nan ay méthode. Boo koy def nga am loo yëg ci sa bopp, di ko yëg ci sa bopp ba mën a tàggat loo xam ni ñii boo leen ko waxee dañ la naan mënul nekk.
Dafa am livre bu ma mës a lire, yaakaar naa Sidi Lamine Niass moo ko bindoon, mu jëm ci Xallaaj. Mu wax ni boo gisee jullit yi amuñu dëgg-dëgg ay philosophe wala ay xalaatkat, dañ leen dul woon bàyyi ñu wax dëgg-dëgg seen idée, wala duñ leen laaj lan moo nekk au fond. Nee na bi Xalaaj taxaw de naan anal xaq, naan xëy na man maay Yàlla, nee na buñ ko bàyyi woon mu expliquer dëgg-dëgg lan mooy, wala mu taxaw jël tànkam dóor ko ci sën bi naan lii ngeen di, lii rek ngeen di jaamu. Waaw, te buñ gasee ci suuf fekk ni or lañ fa fekk. Kon mu ni buñ doon topp ñuy màbb miir bi nekk ci ginnaaw li ñuy wax, yaakaar naa sax terme boobu sax la Sidi utiliser. Waaye dafa am ci tamit ñoo xamante ne yaakaar naa ci jamonoy guerre de Golfe bi entre Saddam ak yooyu, dafa mel ne Saddam it loolu la waxoon Américains yi, ni leen chiffres yeeg yi ngeen liggéey ba am ci seen armement bi, ñun Arab yi ñoom ñoo ko njëkk a yor.
Waaye ñu wax ni ñoom bu ñu demee ci seen calcul ba àgg ci un, duñ ko mën a romb, ndax seen pas-pas day wax ni un Yàlla lay représenté, te au delà de Yàlla dara nekkatu fa, mënoo faa àgg. En fait am na ñoo xamante ne ñoom ci tubaab yi noonu lañ ko expliquer. Kon ñun nan la ñu mën a def ba soit comme par exemple ku mel ni sëñ Abibou Mbaye am découverte scientifique boo xamante ni bu koy wax ñëpp dañuy jàpp ni rek ku wérul la wala koo xamante ni day wax, ndax gisuñu ci moom xëy na benn prédisposition wala dara luy wane ni moom mi kat war naa mën a doon un savant, comme li ñuy wax naan nul n'est prophète chez soi. Léegi nag jafe-jafe yooyu te bu fees dell ci Afrique, boole gi tamit kenn du encourager nit ci recherche scientifique. Yow nan nga jàppee ni mission bi nga sóobu ak paramètres yooyu ma la wax, nan nga jàppee ni moom war nga ko mën a sóobu? Waaw.
Waaw, xam nga mooy li may wax rek. Parce que dañu xamagul lu tax diine jóg. Parce que diine dafa am projet. Diine islam, c'est un projet divin. Mais projet bi lan la? Moom laa doon wax léegi ni la boo sóoboo ci biir te tegu ci littéralité bi rekk doo ko dégg. Parce que dan la ni message la. Kon bu fekkee ni dañu jël message jox ko benn yonent, ah, wala arsala rasulahu bi huda, dañu jël message bi jox ko ab yonent. Kon da ngay gis ni yonent beek yonent bi nit ñi dañ koy jaawale. Dafa jege Yàlla torop. Yonent bi yonent bi ñëwee dañu focaliser ci yonent bi rek, waaye liñ ko yónni dañ ko xaw a teg fële. Depuis 1437 yonent bi rek la ñuy wax. Amul lu nëbbu ci yonent bi. Léegi dañ ko wax ba xamatu nu nuy wax sax nuy brodé. Parce que léegi di nga dégg ay histoire yoo xam ne da ngay xam ne ku koy wax moo ko fental boppam. Kon dafa am benn dimension boo xam ne moom laa lay wax ni jullit yi dañ ko teg. Mooy dimension wu muu boobu. Risaala. Parce que risaala wax ju nu yónnent yóbbante la. Ki nu ko jox mu indi ko. Boo toogee parce que solin ba rafet na, muy nit ku rafet ak yooyu, nga neen cëy waay kii ni mu mel, te lettre bi mu la jox ubbi woo ko, yow la mu la war a fajal wala la nga war a def doo ko xam mukk. Kon risaala boobu moo tax nu jóg ne doo man la Alxuraan rekk a tax ma jóg man. Te jànguma ko nag. Waaye damay dellu si waat ci nit ñi ni leen ñun bala nu nuy dégg di foo nu d'accord ci benn waxin. Mais waxin bi mooy bii nga xam ne Yàlla daf ko wàcce ni fàttewu ci dara. Boobu it nit ñaa ngi koy gëstu, mag ñi liggéey nañ ci lu bari ba ci jamono bii nuy toog ci dingiri bii nga xam ne mooy Sénégal ak Mali ak Guinée ak yooyu. Dama ne li ni nu dégge Alxuraan amul fenn ci àddina ku ko dégg noonu, même ca naare lin ci man it kenn manu ko. Mais ñoom ca temps ba nu koy man, machine amul, dara amul, kurus lan daan wer, lan daan compter. Lanu ci def rëy na rëyaay goo xam ne Yàlla ba mu leen di fay it gis nga lim leen fayee. Waaye jamono bii nga xam ne machine à calculer am na, ordinateur am na, yépp am na, bu ko nit ñi songaatee war nañ ko mën a dem passé fa mag ña eggoon, li nu ci manoon ñu formaliser ko mu nekk loo xam ne dañ koy téye. Parce que mag ñi demoon nañu ba nga xam ni bu nu bëggee wax ak nit fii, wax ak moom, nga nekk Touba, nga nekk Kaolack, nga nekk Paris, bu nu bëggee wax dañuy wax nga dégg. Wala bu nu bëggee voyager dañuy wax benn moo taxañ taxañ dal di wëlbatiku, nu wax ko njéegoom góor teyul ard, wëlbatiku dem fanu dem ci à la minute même.
Mais yooyu nga xam ni mag ñi doon nañ ko man te par kenn koy man, parce que da ngay jaamu Yàlla ba Yàlla may la ko. Mais tubaab bi réalisé na ko. Ah, léegi da nga bëgg a wax ak kii nekk Amérique, nga dal di composer sa téléphone rek, mu wax ak moom directement. Nga bëgg a voyager, xëy na du gaawe comme ñi ko diine ma ne, waaye nga bëgg a dem léegi Paris, nga dugg ci avion bi, dans 5 heures de temps nga egg Paris. Kon da ngay gis ni lii nga xam ne mag ñi réalisé woon, kii doon nañ ko def kenn par kenn, parce que kenn ko daan man, parce que dafay jaamu Yàlla. Mais da ngay gis ni tubaab yi réalisé nañ ko. Kon nan la ñuy fexee ñun li sunu maam yi yore woon ak nan lañ ko yore woon, nu tàggat ko ba wëlbatiku mën a amal yore bi tubaab bi def? Lu tax? Parce que tubaab bi, système bi mu yore moom la ñuy wax système déductif. Xel lay demee, mais xel boo koy demee, lii ci li ngay gis rek ngay wax. Donc dañuy jël du général pour bëgg a dem vers le particulier. Moo tax seen découverte yépp day am effet secondaire.
Ay faay.
Ay faay. Tandis que boo jëlee bu diine bi, dënn xol bi lay demee. Kooku la ñuy wax le système inductif. Mooy intuition ngay demee, da nga koy werd ba départ ci saxu bi, ci fa la Yàlla binde, parce que li nekk ci àddina bi yépp la ñu synthétiser, def ko muy nit. Kon nit ki bu demee ba delluwaat foofa, en ce moment là lépp lu nekk ci àddina bi daf koy mën a comprendre. Kon da ngay gis ni ñaari système yi nga xam ne moom la ñu yore, mag ñi bi nu pratique bi nu def ci système intuitif bi, nu gis ko mu am muy résultat yoo xam ni nu gis système inductif bi bu tubaab bi indi, mu nu gis ci résultat. Mais nga xool ne ñii jàng tubaab, sunu doom yii ci Sénégal, ñu ñuul ñii jàng tubaab, fu nu soxlaa dañuy dow ñëw ci ñii ni la ñaanal ma wala defal ma lii, defal ma lii. Kon ñoom système bi nu yore te am loo xam ne duñ fa mën a egg parce que tubaab bi daf leen koy nëbb, ñoom taxawuñu ci dara. Moo tax nuy wëlbatiku di topp sëriñ si bis bu nu soxlaa ay baat rek, ne ay baat ci élection, topp sëriñ si defal leen lu leen neex. Waaye sëriñ si bu nu xamoon li nu yore, waaye kon duñ ko defee noonu, duñ ko defee noonu. Waaye kii ñëw naan la ñaanal ma, waxal ma say ñoñ ñu topp ma, mooy waxal ma say ñoñ nu ànd ak man, man wot la.
Waaw, comme noonu nga waxee, xam naa sëriñ si buñ ko xamoon.
Waaw.
Mu mel ni kii, dama lay jox misaal rek, benn xaatim. Xam ne dañuy jël benn aaya ci Alxuraan, xaatim ko, rëdd ko, sol ko, def ko ci barab, jox ko nit mu dem mu faj aajoom. Xëy na amaana ki koy def it, xëy na da koo donnee ci maamam ne boo jëlee aaya sàngam, adat ko nangam, sol ko ci nangam, mu dem. Comme noonu ngay wax, mën naa bañ a xam dëgg-dëgg, waaye jëmmi ka créé loolu, ka nan lañ mag ñi def ba jël Alxuraan sol ko ci ay xaatim, bind ko, synthétiser ko, wala jël ab aaya bind ko jox ko nit, lem ca bëggoon lépp mu am ko. Mais loolu xëy na ñun tey jii dond nañ ko, mi ngi fi, waaye dëgg-dëgg yi ba tey noonu ngay waxee dayoo boobu, maanaam dëy ba ba tey amaguñ ko.
Waaw, lu mel noonoo tax ma jóg. Parce que mag ñi dañu sukkandiku ci science bi nga xam ne seen xol moom la leen jox. Man ci def loolu. Ñii sukkandikoo ci li leen diine jox, nu liggéey ko, même chose la, mais dañu bokkewul nan la abord bi. Parce que tubaab bi liñ ko jox mooy 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ci la defale avion, ci la defale télévision, ci la defale lépp, machine yeeg usine yeeg yépp ci compter rek. Mais mag ñi moom yi loolu la ñu daan utiliser it, parce que xaatim bi ngay wax, boo jëlee musalas bi, juróom kii, ñetti kër la fii, ñetti kër fii, ñetti kër fii, ñetti kër fii, boo leen xaatimee muy juróom-ñeenti bunt la.
Juróom-ñeenti kër yi nu kal ñu jël ci bi ci digg bi nu def ko un, ba ca koñ ba fële nu def ko deux, trois bi nu def ko bi ci digg bi fii, def quatre ba ca kaw, cinq bi ci digg bi, six bi fii ci koñ bi ci suuf, sept bi nu def ko ci digg bi ci deux ci ginnaaw, huit bi nu def ko ci suuf bi, neuf bi nu def ko fële. Kon neuf rek la. Kon musalas bi nga xam ne man nga ci rey, man nga ci dekkal, man nga ci defar nit, man nga ci yàq nit, kooku it moom la tubaab bi yore. Mais kii daf koy liggéeye biti, kii liggéeye ko biir. Kon lu mel noonoo tax nu bëgg a waxtaan ak nit ñi. Waaye pour nu mën a waxtaan ak nit ñi.
Kon yow su ma la déggee, faw ñu jël kee yor biti ak kii yor biir, ñu boole ñoom ñaar seen xam-xam.
Xam nga, bëgguma di wax alxuraan en attendant, parce que dama bëgg bu nu duggee ci biir nu koy def benn par benn. Bu may wax alxuraan dafay mel ni en ce moment là damay waaraate, te man waaraatew ma. Dama bëgg nit ñi xam ni ñu ki yore wurus ba pare toog di dee xiif, ñàkk fu laa tax. Waaye boo jëlee, bu fekkee ni Yàlla dafay lay wax ci alxuraan la résurrection, nan la ñuy dekkalewaat yëf yi. Ñetti dimension, ñetti condition rek la joxe. Daf ni yasalu ayana yawmal xiyaama. Mu ne wa iza baraxal bashar wa xasafal xamar wa jumia shams wal xamar. Mu ne bis bu nu demee ba bët bi pett, tant que jaamu yow Yàlla ba bët pett, mag ña ban koy def seen bët dafa pett. Nga gis lu nu loo manula, lu bët normal manula gis. Boo tant que eggoo foofu doo ko man. Muy benn. Ñaareel bi nu ne la nga wa xasafal xamar, nga tëral ki weer wi. Troisième bi nu ni nga jël bo weer wi boole ko kii nu mu tudd jant bi. Nit ñi déggunu. Kooku da ngay delluwaat ca sóoratu noo wajaala xamara fii si inna nuuran wajaal naa shams siraajan. Mu ne dafa defar guddi, leera ko, leeru nuur a koy dowal. Defal bëccëg, jant bi siraaja koy dowal. Kon ñaar yi bokkunu. Or bu fekkee ni ñaar yi bokkunu te nuy dowal nuy dow ci nuur, parce que alxuraan nuur la nu wax. Tubaab bi ordinateur bi mu jël 256 bits la ko defare. Kon toujours ci nuur la nu nekk. Nu ne tànkam tëraloo nuur nga yëkkati siraaj, doo dem. Nan la ñuy yëkkatee siraaj? Looloo mu fi indi.
Ah, loolu de xam naa ne yàkkamti naa ko de, man ko yàkkamti naa ñu àgg ci siraaj yi. Waaw, bisimilah.
Kon tànk amuñu nattukaay boo xam ne ñépp dañ ciy d'accord, ci jamono boo xam ne loo indi nit ñi contesté ko, doo dem. Or nattukaay bi nga xam ni par exemple tubaab yi dañ ko yore, ñoom sax xam na no am na ay failles. Lu tax? Parce que le système métrique, dañu commencé teg ay système CGS. CGS mooy dañuy jël mesure centimètre, gramme, seconde, nu dawal ko. Am ñoo xam ne noonu arrangé wu ma ñiy jaay matt ak yooyu nga xam ne mënoo ko ci ay centimètres ak yooyu. Nu ne nu indi MTS, mètre tonne seconde. Ñi am ñeneen ñu ne loolu arrangé wu ma, nu dem système MKPS, MKSA, mooy mètre kilo seconde. Nu ne arrangé wuñu, nu ñëw ci MKPS. Ci MKPS la gars yi arrêté système yi. Lu tax? Parce que en 1997 gars yi dañu def réunion, tous les mathématiciens de l'Europe, nu il faut que nu wut benn système boo xam ni moom la ñuy utiliser pour science, mathématique, physique, chimie ak yooyu yëpp, c'est-à-dire tous les corps de science. Nu wutal ko benn étalon. Nu ne nan la ñuy def? Nu teg ay udut, dal di jël mu am benn waay bu tudd Hilbert, jël 27 questions, ni 27 questions yi bis buñ ci mënee tontu rek dinañ ko man. Donc réunion bi gars yi dem. Bi nu demee am na ci yoo xam ne am nay tontu.
Ba nu dem ñëw 1937, benn waay bu tudd Gödel, benn Autrichien, xëy daaneel seen yépp, ni leen li ngeen bëgg a def manul nekk. Lu tax? Parce que yéen lii ngeen di def te jële ko ci diine, dafa am loo xam ne mën nga ca diine te jëlu leen ko. Kon am na lu nu diine nëbb. Te tant que amu leen ko, du ngeen man lii. Depuis 1937 gars yi arrêté. Kon depuis 1937 xam tubaab yi la gën a xam ne seen science am na blocage. Mais comme kenn contesté wu ko, mais dañuy continuer rek.
Dañuy continuer dem.
Pourtant sunu mathématiciens yi, ku mel ni le ministre de l'enseignement supérieur, c'est un mathématicien.
Marito.
Waaw, mais comme que ñun dañoo noota noota noot ba nu mel ni ginaar. Xam nga ginaar, boo jógee, nga jóge Touba ñëw ni damay seeti sama frère, dama koy yóbbaaleel ginaar gi. Boo jëlee ginaar gi da nga koy takk. Boo ñëwee ba ci kër gi, bu nu ko tekkee it fa la naan yukk rek.
Waaw.
Tant que yëngaloo ko, dàq ko, du xam ne Kii nañ ko.
Du xam ne tekki nañ.
Ñun foofu noonu lan mel. Or lii nga xam ne moom la nu sëf ci tubaab bi ak ñi nga xam ne ñoo ngi jóge ci arab yi sëf du ko, dañu koy xolli ba mu set, nu wax ak nit ñi ci langue bii may wax ak ñoom, nu tegaat ay udóot yoo xam ni fa maam ya nekkoon ba defar loo xam ne tubaab yi dañ naan ña fa nekkoon ca Égypte du est-ce que ay nit lañu woon? Parce que liñ doon liggéey nit mënu ko, nit mën na ko. Parce que dañu eggoon ci li ma doon wax rek, xalifatul fi ard. Kon war nañu mën a eggaat ci xalifatul fi ard parce que condition yépp tegal nañu ko. Nan la ñuy def ba egg foofu? Moo tax émission bi. Looloo tax man la dama la yërëm. Parce que da nga nuy engagé loo xam ni ñépp dinañ la déglu, te am na ñoo xam ne nu ngay jël seeni socc commencé bu bomb. Kon yàlla na nu Yàlla eggaleel yëf yeeg mbir yeeg jàmm.
Amin, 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 amin yaa rabbi. Xam naa ni man moom yaa ngi may yërëm, waaye man dama ci am lu ma ci neex ndax comme ni ma wax rek, xam-xam bi moom rek la ñu bëgg muy génn, te am na loo xam ni bu nekkee ci nit, nit ki du ko mën a waxal boppam. Faaw da nga koy coq mu di ko bokk ak ñi nga xamante ni ñooy dégg. Te ni ma ko waxee woon ci émission bi njëkk bi tamit, daal ni ubbi nañu tamit suñuy bunt. Képp koo xamante ni lii ñuy wax jàpp nga ne lu mën a nekk la, nga jege si ñu ngir ñu ànd wane liggéeye. Waaw, wane ni parce que science ak xam-xam rek moo ñu tax a jóg. Ak i tamit créer déclic bi nga xamante ni moom moo nekk ci nit ki, fexe ko wokk mu yeewu, comme ni nga wax, ginaar gi ñu takk ba mu nu yot, ñu fexe ko ni ko kes mu jóg, te bu jógee daw, amaana dara dina feeñ. Mu mel ne ki sax xam naa ni ñu ngi may wax ni li ñu desee ci waxtu bariwul, waaye dama lay bàyyi rek ci question bu mujj bi ba tey, ñu ànd rek fan lañ jëm.
Waaw, xam nga, il faut en ce moment là kon nu dugg ci nan la ñuy fexee ba am ay nattukaay, parce que nattukaay yaa ngi ci alxuraan. Parce que tey sunu deuxième émission bii rek la ñuy toog di wax. Prochaine émission tableau day nekk fii nuy commencé di leen démontrer nan la nekk ci alxuraan. Waaye alxuraan ak ni Yàlla liggéeye yëpp dafa mel ni nga jël sa saaku di ko chargé. Ngay def di def ba fees. Boo demee fa nga jëm, booy déchargé, la mujj a dugg mooy njëkk a génn.
Mooy njëkk a génn.
Kon dama bëgg a waxtaan ak nit ñi kon ci nattukaay yi leen jëm. Mais nattukaay yi dama leen di jox ñaari benn façon ngi gisin, bu ngeen ko mënee gisee noonu rek dinañ mën a déggoo. Benn bi mooy man par exemple dama rassembler ay 10 xale ni leen da ngeen di course. Bu ngeen coursee, ku ci raw dinaa la jox 50 000. Donc ma jël ay maillot def 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Xale yi ñëw, ma joxe rek 1 2 3 4 ba mu pare, ku nekk sol kii 1 2 3 4 ba 10. Mais bu nu dawee ba ñëw du nekk ci ordre boobu.
Ordre bi nga nekk, waaw.
Kon da ngay gis ni dafa am ñaari façon gu compter.
Bi tubaab bi wax cardinal mooy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ak bi ñuy wax ordinal mooy premier, deuxième, troisième, quatrième. Or ñaar yooyu, bu ngeen ko mënee dégg rek, bu nu duggee ci science di ngeen ko mën a dina neex a dégg. Parce que ñaar yooyu boo xoolee, benn bi buñ la nee un ci arab mooy ahad, mu jox la 13. Booy wax ci arab premier, ëwël ngay wax, mu jox la 37. Nga jël 13 plus 37, mu jox la 50, jox la mihaat, le berceau. Kon ci berceau boobu laa bëgg d'abord nit ñi xamee ni ñaari façon compter ne am. Bu nu ñëwee dina leeral bu ci nekk fan ngay dowe. Kon boo jëlee ëwël, pour ñi nga xam ne dañ may dégg te sorewuñu ci compter, da nga dañuy jël ku mel ni day kuy wuure. Xam nga dañuy jël kër yi. Bii dañuy jël 13 kër. Léegi nu jël ci kër bu njëkk bi nu def ci benn kër gu ñaar gi ñaar, kër gi këru ñett bi nu def ci ñetti xeer, bi ci des ñeent, ba kër 13 bi nu def ci 13. Kon xeer yi nu utiliser yépp pour 13 yi, boo ko calculer day nekk 91, 91.
91.
91 mooy kamaal, lu mat sëkk, waaye mooy kàllaam aussi wax. Kon da ngay gis ni comme que Alxuraan dañ ko wax ba pare, Yàlla ni fàttewu ci dara, te moo ni xul huwa allahu ahad, moom mooy ahad. Kon foofu la ñuy démarrer ci suñu premier étalon. Boo ñëwee ci deuxième étalon bi mooy ëwël. Nga def comme bële rek, nga jël nga def sa 37 néeg. Nga def ci bu njëkk bi benn, ñaareel bi ñaari xeer, ñetteel bi ñetti xeer, ba 37 ya nga def ci 37 xeer. Nga compter xeer yi nga ci def yépp, mu jox la 303. 303 moo lay jox d'abord ki tëdd di nelaw, c'est-à-dire isbatun. Ki nga xam ni xam nga hibernation. Ñun ñi nga xam ne dëkku tàngaay la, xamuñu ko, waaye boo demee ci dëkku sedd ba, sedd ya, mala yi Yàlla def.
Maanaam sur 37 lay doon.
Waaw.
1 ëwël mooy 37.
Waaw.
1 ba 37.
Waaw.
Bu nee nga def fa benn.
Ba 37, boo defee ci benn néeg bu njëkk bi benn.
Benn.
Ñaareel bi ñaar.
Waaw.
Ñetteel bi ñett, ñeenteel bi ñeenti xeer, juróomeel juróomi xeer, bu ci nekk rek nga def ko ba mujj 37 xeer.
Juróom-ñaar.
Nga compter xeer yi nga ci def yépp, mu jox la 703.
Waaw kay, foofu laa doon bëgg xam nga da nga ne 303. Kon juróom-ñaar 700 lay doon ak ñett, waaw.
Kon juróom-ñaar fii. Kii premier mooy 91. Lu mat sëkk. Ëwël mooy 703 isbatun. Ki nga xam ni mu mel ni bu nuy joxe exemple luy isba mooy hibernation. Dafa am ca dëkk yu sedd ya nga xam ne glace lay kii. Mala yoo xam ni bu sedd bi ñëw, dañuy dugg ci xunt yi nga xam ne xaw na tàng tuuti, arrêté seen respiration.
Moom lay wax maw.
Waaw, 3 weer yi nga xam ne day sedd yëpp.
Yaakaar naa sax kii sax da Waaw, kii da koy def, mbëtt da koy def.
Mbëtt dina koy def.
Waaw, mbëtt dina koy def.
Kooku mooy isbatun. Kon nga jël nga boole ñaar yi nag. Premier un ak premier. Muy jox la 91 plus 703.
Nga xam ne nit ki mën na nekk un te du nekk premier. Ci ordre bi ñuy déparé mën naa ne am tàpp numéro un. Waaye bu gaa yi dawee ba ñëkk Doo nekk premier, waaw.
Mais doo nekk premier. Kon ki nga xam ni par exemple bu ñu jëlee premier bi 80, li nga xam ne 91 li mat sëkk. Boole kook li nga xam ne dañ ko nëbb. Wala dañ ko tëral en attendant. Mu jox la 794.
Parce que bii 91 la, bii di 703. Nga jël 703, nga jël 90 dugal ci, muy 790, nga jël 1 ba ci 3 ba def ko muy 4, muy 4, muy 794. 794 mooy alwaarisuun. Kon ñi nga xam ne ñoo war a doon. Kon ñi war a doon ñan la ak nan la, loolu rek ay sunu waxtaan. Mais ñaar yooyu buñ leen boolee nag nu liggéey. Nu def ci waaw bi nga xam ni moom la tubaab bi wax conjonction de coordination, waaw. Nun la ëwal wa ahad wa ëwal. Mu jox la 800, jox la tasnim. Mooy dex googu waaraakat yi naan moo nekk ca àjjana. Waaye ñaar dafa am. Kawsara dafa am, tasnim am. Tasnim nag mooy mu xaraboon yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo jigéen rëkk ci Yàlla. Ñooñu ñooy am loolu. Nan la ñuy def ba am loolu? Nan la ñuy def ba c'est ça rëkk ci Yàlla? Wëlbatikuwaat liggéey ba nga xam ne moom la liggéeyoon te mag ja bàyyi ko. Te du koy wax fii ci Sénégal naan la allahumma salli ala sayyidina Muhammad yi faati li maa uxliqa, moo ubbi li tëju woon. Wala xaatimi li maa sabaxa, mais mooy mottali li nga xam ne moo jiitu woon. Nan la ñuy def ba sofaat ko? Ñu ñaar yooyu, loolu rek a tax
mën a dem ci naasirul xaq bil xaq. Waaw, kon incha allah, beneen dimanche lay doon ci mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a xam dëggi-dëggi ñi doon nag ndonalaak na muy demeek ba keroog ñuy dem ca tasnim nga ko waxee. Waaw, incha allahu taala. Kon mbokk yi, dañ leen di dig daje rek beneen dimanche, ngeen topp ñu ci jataay bi ak Serigne Abibou Mbaye. Sëñ Abibou, ma bàyyi la kon nga tàggoo ak mbokki téléspectateurs yi.
Waaw, li may tàggoo rek mooy di ñaaxaat waa Sénégal yépp ci nu suivre ma, et comme ni nga ko waxee rek, képp ku am xam-xam, parce que fii nu toll dañ ne Sénégal yàqu na, yàquwul. Yàlla buy defar day mel ni day yàq. Waaye yàquwul. Boroom xam-xam yaa ngi fi, boroom xel yu rafet yaa ngi fi, boroom alal yaa ngi fi, ñépp a ngi fi. Bu nu àndandoo rek léegi nu yëkkati yëf yi. Waaye fi nga xam ni moom laa leen di wooye, surtout boroom xam-xam yi, mooy nuy def émission yi ci alxuraan, di indiwaat nattukaay yi, di indiwaat nin ko binde, di andiwaat nan lañ koy comprendre ba mën a bu nu wëlbatikoo di wax, ñépp di waxandoo noonu. Parce que damay toog di dégg nu naan Yàlla Zul Xarnayni mooy Alexandre le Grand, wala Yàlla ki yonent bi daf ni dem jëli leen xam-xam ba Chine, nu naan Chine gii la yooyu. Nga defe ne yonent dina ñëw fii di wax dëkk boo xam ni jógagul woon sax, wala koo xam ni borom ñaari tur yi la. Dafa am benn anecdote boo xam ne sama papa daf ma koy raconter benn bis. Ne dafa Tiwaawan, dañu toog benn bis, benn jaan màtt nit. Xam nga, man fekke naa boog. Bu jaan daan màtt nit dañuy tëgg. Ku jaan màtt sam xel dem ci dee ba ngay dund ak ba ngay dee. Nu xëy ci suba di ko tëgg, di tëgg, di tëgg ba tàkkusaan, kenn ja ku mënoon a kii jat jaan rek ñëw nga. Mu bañ a wàcc. Ba booru timis. Sam papa nee na mu ànd ak sëñ Mansour bu mag. Mun ko, Mansour, kii, alaaji, loolu nuy tëgg lan la? Mu ne, ah, kii daal benn jaana màtt nit ki ci suba ba léegi nu ngi tëdd, waaye nee na nu daal jaan ju lekk laalo la. Mu ne demal indil ma ko. Nee na sam papa dikk fekk waa ji fi mu tëdd bëgg a dee, mu gàddu ko, nit ñi di ko, mu leen kenn du ma toog. Boot waa ji dogu. Nee na bi muy dugg ci kii enceinte bi, raaxaloog sëñ Mansour, dafa ëpp ci gémmiñ gi rek, nee na mu di tissoo, nit ñi yuuxu. Mu ne sam papa, jaan ju lekk xorom amul, tële rek a fi nekk. Loo gis nit ki tële rek, mu ngi koy wutal tur woo xam ni. Kon Yàlla bu nu Yàlla boole ci ñooñu nga xam ne dañuy wut ay histoire di ko broder, nu tegu ci xam-xam boo xam ni ñépp ci Sénégal dañuy àndandoo, parce que dañuy invité ñépp ci Sénégal ñu àndandoo tegaat xam-xam boo xam ne sunu doom yeeg sunu sët yi dinañ ko jariñoo. Loolu daal.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Abibou Mbaye, moom lañ doon àndal seen émission Al Mouridiyyah, ñuy waxtaane science, muy xam-xam bi nga xamante ni moom la suñu borom dëxëñ ci biir alquranul karim, te moom itamit mu wax ni te gëm ni loolu yi tamit faw xam-xam boobu nit ku ñuul rek moo ko mën a firi, moo ko mën a tekki, te ki ko war a firi war ko tekki tamit ci suñu dénd Afrique sowu jant bi, rawatina fii ci Sénégal ak li ko war fi lay génne. Loolu incha allah ñu ngi ñaan ñëpp ñu topp ñu ci yeneen jataay yi di ñëw incha allah, ngir rek ñu ànd liggéeyal xam-xam. Ñi nga xamante ni tamit ñooy borom xam-xam yi ñuy topp di borom alquran, képp koo xamante ni bëgg nga ci def ay laaj, mën nga ñu bind ci toubatvlofficiel@gmail.com, toubatvlofficiel collé @gmail.com. Bu lépp loo ci bind rek dinañ ci ànd. Kuñ ci war a contacter yi tamit ñu contacter la ngir rek mën a yaatal émission bi, mën ko teg ci wàllu xam-xam. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di sant yi tamit équipe technique bi nga xamante ñoo ñu gunge woon, Pape Cheikh Bey ak Babacar Diop, di jaajëfal yi tamit téléspectateurs yi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di leen ñaanal kooruk jàmm. Jërë ngeen jëf.
الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من خدم، بركة الذي الوجود والخدم قد وجب